Di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës ci lu yàggul dana bawoo fële ca Chine, mu demoon a gane ji moom njiitu réew mi. Foofee dugal na fa tànk, dugal loxo ngir ami koppar yu doxal ay projet am. Ca cëppaandaw la 2200 ci milliards loola la fa jëlee, bokk ci yoonu raay Dakar Bamako lu ko liggéey ci lu yàggul dara. Loolee sotti na yenn bor yi, Chine ni du ca teg ay intérêt. Suñu kañu fa yabal reporter di ngeen ko ci dégg ci biir xibaar yi. Yenn libération conditionnelle yi jëm ci yenn kilifa yi, loolee jur mer gu tar ci kon kuréel gi ëmb magistrat du Sénégal yi. Jaarul yoon la ñu xamle. Maître Ousmane Seye d'accord ci ni booy bàyyi ku newoon kaso gannaaw njombe yu mu def, dafa laaj ñu respecté yenn ci ponk. Cité des Eaux, askan wa dañoo ñoom wàcc bi ci mbedd mi, nelawuñu. Ndox moo xamante ni ma ngay ball, ndox mu bon moom la ñu xajootul. Oto ONAS jaar na fa, waaye teewut situation ba day delluwaat na woon fa woon. Ñu ni bu ndox ma dikkaatee danañu wàccaat ñoom it ci yoonu ko Bourguiba. Étudiants yi nekkee ci université Cheikh Anta Diop, ñoom la ñu xajootul mooy takk der yi nga xamante ni fu ñu seen, fu ñu jug seen leen ca daara ju kawe ja, nañu fa génn la ñu bëgg. Lu ko mooy nee nañ am njàng dootul am. Danañu wax ci kon focus bi tey ji, taxaw seetlu bi ñi ngi ko jagleel kàllaama yi ñu nàmp ni bisub tey moom la àdduna bi tànn ngir lu ni mel langue maternelle yi. Dinañu ci xuus ak reportage yu bari, waaye it dalal ci suñu gan ngir mu càmbaral ñu ci yëf yi. El Hadj Jibi Sëy lay wuyoo. Sëñ bi Sëy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ci kanam tuuti kon danañ jokkoo. Jàpp leen ni bindkat la, téere bi mu génnee Jàngal sa diine la ko tuddee, ca kanam ba ca njeextal la wolof la ko bindee. Danañu ci waxtaan ci wàllu woowu, naka noonu tàggat yaram ak li yéene kaay yi xëyee ni suut. Kon ñu yaatal yëf yi. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant di kon rafetlu teewaay bi. Xibaaru digg bëccëg gi tàmbalee ko ak tukki bi nga xamante ni njiitu réew mi président Macky Sall def na ko fële ca Chine ci ñaareelu fanu nganam. Moom nag wut ay koppar ngir ay projet am, loolee kon la fa doon dox. Daal na cay gisee ak entreprise chinoise yu bari. Gannaaw bu mu fa gisee ak président bu réewum Chine, daal nañu fay tënk nag defaraat yoonu ko Dakar Bamako, jaaree ko kon ci saxaar gi. Waaye it ñaari réew yi bokk na ci loo xamante ni waxante nañ ko fii, maanaam mbirum visa, naka noonu ay koppar yoo xamante ni Chine dina ko leble. Yenn ci koppar yooyu nag nee na du ca teg intérêt. Ne telig Ibrahima Kane.
Ci ñaareeli bésam fii ci Chine, Macky Sall jagleel ko ay audience ci digganteem ak entrepreneur chinois yi ngir xool naka la ñu mën a jëmmale yenn projet d'infrastructure fii ci Sénégal. Ci loolu, entreprise bi di Chinese Railways Construction Corporation moom taxaw na ngir gunge sunu réew mu defaraat nag chemin de fer Dakar Bamako.
这个中国铁建呢，我也拥有
Suñu entreprise bi fi mu toll am na lu ëpp 300 000 liggéeykat. Noppi nañu nag ngir lëkkaloo ak réewu Sénégal, rawatina kër liggéeykaay yi yëngu ci wàllu chemin de fer, port ak lu ci mel ni bâtiment yi dalal administration yi, rawatina bâtiment yi dalal administration yi.
Déggoo gi jëm nag ci lu ni mel, xaatim nañu ko ba noppi. Beneen entreprise bu Chine boo xam ne taxaw na ngir gunge Sénégal ci technologie information ak communication, mu di groupe Huawei.
Ci suñu projet yi ñu nar a tëral ci Sénégal, bokk na ci e-gouvernement. Am na tamit yeneen yu ñuy séentu. Jàpp nañu ne daal suñu expérience ci wàll wi dinañu jëmmal loolu lépp.
D'autres projets. On a déjà utilisé des projets préférentiels.
Ngir fàttali, groupe Huawei ñoom soobu nañu ba noppi ci yëfu Sénégal ci lu soxal passage analogique bi jëm ca numérique gi. Gannaaw audience yi ak entrepreneur chinois yi, Macky Sall ak soxnaam nag dem ca palais présidentiel ba. Foofe président bu Chine dalal leen fa moom it ak soxnaam. Gannaaw nag gisee ñaari njiitu réew yi, Sénégal ak Chine dal di xaatim ay accord, lu ci mel ne accord de prêt sans intérêt, maanaam Chine dinañu lebal te du ci wut ab intérêt, jëmmal arène nationale fii ci Sénégal, ak tamit lii di réciprocité visa ci ñi nga xam ne dañoo am passeport diplomatique.
Ci lu soxal yoon woowee ñuy wax Dakar Bamako, dinañu ci liggéey ak entreprise bi di China Exim Bank. Loolee kon nag bor yooyu nga xamante ni ci yenn pàcc yi Chine du ca laaj intérêt. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem ak dikk ci suuf si ak infrastructure, Thierno Alassane Sall, wax na ci.
Il s'agira de recourir par l'entremise de l'appui de l'État de la République populaire de Chine à Exim Bank China.
Réewu Chine danañu jàppale ngir ñu financer sunuy projet te sax duñ ci fay lu takku ci wàllu remboursement bi. Anam yiñ ko nar a financer ji dana tax liggéey bi gaaw, mu nar a doon ci diir yu gàtt. Mu nar a wuute yi ak li fi amoon ak aéroport international Blaise Diagne mi nga xam ni lu mot 8 ba ci 10 at a ngi ñu koy tabax. Diggante projet bi di taxaw ak ñu koy livrer, alal gu takku la daan dikkee sunu koom.
Au moment où l'idée du projet est née et le projet va être livré, c'est des coûts extrêmement importants et des contre-performances très importantes pour l'économie du Sénégal.
Wax ci wàllu yoon, ndax àttekat yi ci seen bopp ñoom ñoo ci wax libération conditionnelle yi daal na muy tëddee. Loolee la ñu d'accordul kuréel gémb magistrat du Sénégal yi ñoom wax ko, naqarlu nag seen kilifa yi ni ñuy doxalee ni duñu ci waxtaan ak commission bi yor wàllu aménagement ci wàllu daan yeeg yu ni mel. UMS yëkki yooyu ay kaddu, maître Ousmane Seye dëggal ko, gis ni boo bëggee bàyyi koo xamante ni dañ ko nëbboon jant bi mu ne ci kaso bi gannaaw njombelu mu def ba yoon firndeel ko, dafa laaj kon ay règles yenn yi ñu respecté leen. Maître Ousmane Seye ak Chérif Dia.
Yoon dafa ne mën na am. Li nga xam ne moo koy waral mooy ki nga xam ne dañ ko tëj, bu fekkee ne am na vraiment nekkukaay bu rafet ci biir kaso bi, ñu bëgg bu génnee daa di nekk nit koo xam ne nit ku baax la, la mu defoon daal dootu ko defati. Alors ministre de la justice am na sañ-sañ bu fekkee ne tëj bu ñu ko tëj c'est définitif, amatul appel, amul pourvoi, amul dara. Ak bu fekkee ne liñ ko tëj, bu fekkee ne ëpp na 6 weeri kaso, bu fekkee ne def na moitié peine bi, ministre de la justice mën na jël décision ne dañ koy libérer conditionnellement. Libération boobu nag, ba ko ministre, balaa ko ministre de la justice di jël, dafa am benn commission boo xam ne procureur de la république ci la bokk, gouverneur région bi nga xam ne fa lañ tëj waa ji wala ndaw si ci la bokk, régisseur bi nga xam ne mooy chef établissement prison bi ci la bokk. Ñooñu ñooy xool ne comportement waa ji kat mérité na tey ñu may ko libération conditionnelle. Ministre bi daal di jël décision may ko liberté conditionnelle. Du ne ki ñu tënk ci kaso rek dafa am tur moo tax ñu war di ko may libération conditionnelle, kooku du yoon. Yoon moom dafa yemale ñëpp, amul xàjj ak seen, amul ne kii mooy diw, kii moo ëpp alal wala kii moo ëpp tur moo tax ñu koy appliquer yoon wi, kele kenn xamu ko, bon benn samba boy la rek nañ ko bàyyi mu dee ci kaso bi, loolu du yoon.
Maître Ousmane Seye doon leeral libération conditionnelle boobu ni mu war a tëddee. Ñu dem ba Cité des Eaux, ndax foofee biig askan wa nelawuñu, ñoom dañu doon manifester. La leen naqari nag mooy ndox yu bon yoo xamante ni ma nga fay ball ab diira ngi ñu leen di seetaan. ONAS mujj na faa yónnee sax ñaari woto, waaye situation ba daal dafa xaw a des ba tey ji. Ñu gis ni bu fekkee na woon noona la demee, danañu baarewaat avenue Bourguiba ngir ñu saafara ba faaw loolee ñuy dund, ndax mënatula wéy. Reportage yu Daouda Sow la.
Ndox ya tàmbali faa jóge, waaye ba léegi tiitaange des ca ña fa dëkk. Askan wa yeewoo ca Cité des Eaux génnoon manifester ndax ndox yu bon yee dugg ba ci seeni biir kër.
Démb diggante 20 heures 21 heures, population bu nekk ci biir koñ bi ñoom ñoo génn xar seen tànk tubéy, bloqué l'avenue Bourguiba bi pour benn oto bañ a circuler, pour autorité xam ne waa Cité des Eaux lu ñuy dund. Dañ fay yebal ñaari camion yoo xam ne ñoom ñoo ñëw ŋàcc ndox mi yóbbu pour mu wàcc. Looloo waral fu mu toll nii ngeen fekk ndox mi wàññeeku. Ba léegi ñoo ngi tiit sax fii ak tàkkusaan sax ndax ndox mi du ñëwaat.
Ca kër ya comme ca mbedd ma, seetlu bi benn la, canal ya ak lavabo yëpp buuse, loolu doon lu leen tiital.
Ñun daal nekk lu dul ay jafe-jafe yu metti. Démb pour ñu génn suñu buntu kër yi sa ay moo lañu teg pour jàll. Am ñoo xamante ne moom dañoo mujj a xuus ci ndox parce que amuñu fu ñu jëm. Ndox mi waxuma dara, waaye bu woowee sax xet bi ci muy dégagé moo raw sax ndox mi raajo nii.
Ndox mi kenn mënu ko jéggi parce que égout la. Déjà baaxu ci santé bi. De un, boo xale yi sax yu ndaw yi seen biir yi day daw, ay jaare la ñuy am, Du n'importe quoi.
Waa Cité des Eaux mer ba léegi di xamle ne fas new ñoo toog ne yàcc, li ñu nar sax mooy wàccaat ci mbedd mi bu ñu wutul saafara ci seeni jafe-jafe.
Su fekkee mënuñu ñoo dimbali, dinañu passé nag ci beneen plan d'action. Plan d'action bi moo di bras barre avenue Bourguiba 24 heures. Nous avons les capacités, am nañu les moyens pour def ko. Maintenant nag dootuñu fa toog di yox yoxi parce que ONAS respecté wuñu, kon nag dinañu respecté suñu bopp.
Bu ñu sukkandikoo ca waa Cité des Eaux, ay at a ngi nii ñu dëkk ak ndox mi, waaye jamono ji dañu see doyal. Li ñu bëgg mooy ñu jële ko fi ba faw.
Ñeneen ñu doyal, étudiants ya nekk ci université Cheikh Anta Diop, ci lan la ñu doyal? Takk der ya fay taxawaalu di dem ak dikk, présence boobu daal la ñu xajootul, nañu leen abal. Loole la ñu wax, ba tax na jox nañu nguur gi àpp 2 fan lañ ko may ngir ñu jëlaat seeni takk der. Am na yeneen i plan d'action yu ñu tëral, waaye am na lu ñu dogal xaat am njàng moom amu fa ngir yooyee policier abal leen. Elimane Ba, président amical FASEG, wax na ci ak Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
En tout cas dañoo joxe ultimatum, 48 heures. Dañoo bëgg ñoom ñëpp nañ quitter suñu espace universitaire. Foog naa ne ñun nous avons ñun étudiants yi dañoo décider en toute consolidation, dañoo décider aar suñu université. Non, ñun moom ba génn nañ en fii, génn nañ en fii. Tant que ñi ngi fi, suñu xel du dal sax di génn dem jàngi. Dafa wóor di dem jàngi ñu dóor la bal si mbedd bi nga dee, loolu duñ ko nangu. Te nag woo nañ suñu waajur yi, woo nañ ñëpp, te ñu ngi woo étudiants yëpp pour ñu ñëw jàppale ñu si combat bii nii. Parce que mënuñu nangu nekk ci biir université bi ba pare à chaque moment ñu ngi risqué di ñàkk suñu bakkan ci biir université bi. Ñu ngi wax ak yéen, ñoom ñu ngi gën a renforcer.
Ñeneen ñu bëgg ñu saafara seeni jafe-jafe, syndicat bi ëmb waa kër docteur Sames, waxoon nañ leen ko démb la ñu tàmbali woon ab grève ak tey jii la ko waral seen digg ak nguur gi. Waxtaan ya daal joxewul dara. Nee nañ kon ci li nga xamante ni moom la ñu tegoon ci ponk ci wàllu revendication, amul benn boo xamante ni rek nguur gi saafaraal na leen ko. Looloo waral kon seen grève bi. Secrétaire général SAMES, docteur Mbaye Paye, ci micro Daouda Sow.
Le ministre de la fonction publique daf ñu woo barkaati dem nañu dañuy reprendre négociation yi dans le cadre benn commission bu ñuy woowee plénière boo xam ne SAMES daf fay nekk ñun ba pare yeneen ministères yi nga xam ne dañu bokk ci suñu plateforme, parce que dafa laal ministère yu bari dañuy teew. Ñun bi ñu ñëwee démb mu jaaxal ñu lool, ministre de la fonction publique lañ fa fekk ak madame le ministre de la santé. Donc ministre du budget, ministre des finances, des collectivités locales, de la décentralisation, de l'habitat nekkuñu fa woon. Bettuñu nag parce que chaque fois noonu la, defoon nañu ko plusieurs fois. Donc démb bi ñu ñëwee, parce que moom bi mu woowee daf ñu ne am na ay nouvelles propositions. Mais rapport bi mu ñu génneel démb bi mu ne nouvelle proposition la, copie conforme négociation yi commencé woon la depuis le 29 novembre 2012.
Keneen ku bëgg nguur gi amal waxtaan kon Ndioro Ndiaye la, déclaration la def, xamle daal ni waxtaan wu yaatu rawatina sensibilisation dañu ko war a def ci ñi nga xamante ni ñi ngi jël gaal yi mbëkk mi di wuti li kon bitim réew. Waxtaan woowa nag ñu dugal ci jigéen ñi, gis na ni bu ñu ko defee dana mën a kon stopper phénomène booba. Déclaration booba mu def ko ci présentation master 2 ci wàllu femme, kaaraange ak gestion conflit yi ñu ko doon amal ndaje moomu ci Institut africain de management. Ndioro Ndiaye ak Dissa Prera.
Waaye loolu du changer, wax nañ ko ba tàyyi, du changer tant que li ñuy def ñu ngi continuer di ko def. Li ñuy def mooy lan? Mooy bu fekkee ne am na gaal gu suux wala nit ñu disparaître, ñu wax ne am c'est avec tristesse la ñuy déggee loolu, jaale famille yi, jox leen un petit peu d'argent, mais xaalis bu ñu leen mën a jox mënul remplacer la personne humaine bi dem, même bu fekkee ne personne boobu c'est un chômeur. Su fekkee ne dañu jël problème bi ca racine bi, dem wax ak nit ñi nga xam ne wóor na leen ne fii da ñu dem dañ fi bare, te occasion bu ñu mën a am rek lu mu tuuti tuuti ñu dem. Eh bien, bu fekkee ne amuñu programme yu ya ca yelloo, ñu wax ka ak ñoom, yee leen, waxante ak ñoom dëgg gi nekk am na yoo nga xam ne gouvernement bi mën na ko assurer, mais am na yoo nga xam ne nit ki ci boppam moo ko koy assurer boppam.
Nekkoon kon professeur Ndioro Ndiaye doon wax ci immigration clandestine. Yegg si kon ci njàngatu bés bi, focus bi niñ leen ko waxee, bésub tey moom la àdduna bi jagleel li nga xamante ni moom moo di kàllaama gi ku nekk namp. Direction de l'alphabétisation et des langues nationales nag daal di ci amal benn projet Élan la ko duppee. Ci wàllu woowu xam le na ni toll na daal ci ay 20 kàllaama yoo xamante ni codifié nañu ko ngir njàng mi gën a am solo. Ñu tàmbali sax ci yenn daara yi di ko fa dugal. Reportage Maimouna Ndiaye.
Wolof, Pulaar, Séeréer, Maninka, Joola ak Soninke di juróom benni kàllaama yu nar a gunge projet bi ñu duppee École et langue nationale nara door ci 2014 bii.
20 làkk lañu codifié. 20 làkk yooyu dañ ci tànn juróom-benn, parce que xam nga 20 pour ñu dugal ko ci école bi wala pour ñu tasaare ko dafay metti. Loolu dañ ko bëgg a def d'abord à la base, ak xale bi buy dugg école rek, muy jardin ba wala mu en tout cas fa muy démarrer, mu utiliser làkkam. Bu ko utiliser ci 2, 3 at, ñu ngi ci projet boobu, ñu ngi ci liggéey di ci xalaat. Bu utiliser buñ ko jàngalee ci làkkam yi, seetlu nañu ne ci lay gën a mën a comprendre li nga xam ne moom moo ciy topp.
Projet bi yamook 8 at ñuy màggal kàllaama gi ñu nàmp, lu ëpp 10,004 doomu aadama ñu tànn leen ñu nat koo door.
Ubbi nañ.
Lii di wàllu njàngum suñuy kàllaama réew fii ci Kolda daa.
Ñuy jéggalu kon reportage bangook ci wàllu projet boobu, ñu daal di ci dalal suñu gan El Hadj Djibi Seye la. Kon niñ ko waxee, El Hadj Djibi, ñu ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay.
Ngay bindkat bi su tey ñuy màggal kon kàllaama gi ku ne nàmp. Waaye ci mbir mi yow da nga bind benn téere, mais bi nga ko bindee yaa ngi ko bind ci wolof, jàngal sa diine. Lu waral nga taamu bind ko ci wolof te téere yu bari souvent dañuy bis ñu bind ko ci nasaraan?
Waaw, kon maa ngi nuyu téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, di leen nuyu itam, di rafetlu invitation bi ngeen ñu invité, di wax ne boo seetloo langue nationale mooy li directrice alphabétisation wax sànq, nit ki li nga koy xamal jaarale ko ci làkk yu nàmp dafa gën a yomb. Te seetlu nañ, man boo seetloo ci diine sax laa bind, ndax maa ngi ko tuddee jàngal sa diine ci wolof, parce que li ma gisoon mooy téere yi jàngale wàllu diine li ci ëpp arab la, te arab bi gannaaw nàmp ñu ko, buñ la ko firul rek doo ko mën a jëriñoo.
Wala même buñ la koy firil, dañ la koy firil ci nasaraan, bindal la ko noo koy lii rek yooyu.
Mën a liiree, te gannaaw dëkk bi fi mu ne Sénégal, li fi dëkk li ëpp ci ñun ay wolof lañ, donc loo ñuy jàngal rek boo ko jaaree ci wolof ci lay gën a yomb. Maa ngi fi benn résolution boo xam ne waa Banque mondiale ci boppam ñoo ko gis par rapport ak benn rapport boo UNICEF moo ko def. Seetlu nañ ne nit ki loo ko mënti jàngal rek bu jaaree ci làkk yu nàpp ci lay gën a gaaw, wante bu dee làkk woo xam ne dafa wàlliyaan si wala colonisation moo ko jur, parce que même journée bi ñu loolu ko jur ca Bangladesh la xewe woon, ay étudiants yu jóg xeex ne seen langue nationale moo war a nekk langue officielle. Ca la coow lu jógee ba am ñu ci boom ba niñ demee ba année 2000 ci la UNESCO soo koy adopté ne 21 février mooy nekk journée internationale de la langue maternelle, di def ay investissement pour que langue maternelle yooyu ñu mën leen a may doole ba ci wàllu jàngukaay yeeg xam-xam fa muy balleeg ñu njàmbaas ko ci. Parce que fi développement toll ci àdduna, mënoo bañ a ñàkk jàng nasaraan, mënoo bañ a jàng anglais, yoon am doole ñoo koy làkk, mais tam sa wolof bi nga xam ne mën nga daan làkk sa kër moom nga xam ba ni nga duggee ci école. Donc état bi waroon na mën a dimbali làkk wi ba nga xam ne ku dugg école it doo ko sànni, mais looy jàpp la, parce que moyen de communication la rek.
Mais ci dañu gis ne bi nga koy bind da nga bind ci début bi nu ñuy liiree wolof, parce que tey jii boo ma xoolee sama genre yeeg ñu bari dañ ko déggee ci tubaab rek noonu lañ koy bindee. Yow da nga ko jàng wala lan?
Waaw, bëgg mi ngi ci, parce que bëgg nañ làkk wi, mais làkk boo ko bëggee da nga koy gëstu. Ñu bëree bëri ni ñu yëgee wolof rek noonu lañ koy bindee par rapport ak li ñu jàng ci nasaraan. Fekk ne dafa am alphabétisation, wolof dafa am nu ñu koy bindee, te loo xam ne état bi ci boppam moo ko yoonal, loo xam ne 70 def nañ ko def ci ay décret génne ko ne nii lañ war a bindee wolof. Wante état bi tam bu defee loolu te amul suivi, sàmm ko ba émission bu tudd bu ñuy wax ci wolof ñu fexe ba mu bindee ko ci niñ ko yoonalee. Bu fekkee am na kuy bind dara ci wolof, état bi topp ko ba nga xam ne da koy bindee ci ni wolof yoonal ni ñu ko yoonalee, dana dem ba askan wi yëpp danañ xam ne baat sàngam ak baat sàngam nii lañ koy bindee. Wante français ngay utiliser rek, parce que français bi moom nga jàng, mais bu la jàngaloon na wolof ci alphabet latin lañ koy bindee, duñ ko mën a xam. Moo tax téere bi ñu ko bindee dañ jiital juróomi xët yoo xam ne liñ ciy jàngale mooy nan la ñuy bindee wolof.
Nañu ci dikk ndax kon El Hadj tey ji wolof boobu ak gëdd bi nga ko jox, am na ñoo xamante ni dafa demee sax ni làkk ko wala wax ko de xaw a niru gàcce, branché wuñu, rawatina ci gone yi nag la ñu bëgg daal moo di ñuy wax tubaab. Gis nañu ko ci école yu bari tey jii. Loolee kon la ñuy Gën a taxaw waajur itam di ci xar seen tànk tubéy ngir tubaab jooju mokk bu mu am benn rëq-rëq ba sax yenn saay wolof boobu doon tiis ci gone yi. Reportage Fatima Bala.
Français ca l'école ba, français ca biir kër yi, bëri na ay waajur yoo xamante ne làkk googu rek la ñuy jëfandikoo ngir rek waxtaan ak seeni doom, bàyyi nag làkk yi nga xamante ne moom la ñu nàmp. Li ko waral nag lenn la ci gis-gisu góor gi.
La woon woon ni na, comme on dit, li suñu papa yi mënoon, suñu maam yi mën ko, ñun mënatuñ ko. Ñun daanaka am nasaraan bi daf ñu xaw a yóbbaale. Daf ñu xaw a yóbbaale ci ban fànn? Mooy ci bureau yi tubaab la ñuy làkk. Suñu doom yi aussi tey bi éducation ba ñuy am éducation française la. Parce que souvent dañu ne éducation ba nga xam ne dañ koy joxe ci kër gi mooy làkk wolof bi, su fekkee ne ñoom farlu nañ ci, dafay xaw a jaxase tuuti seen njàng mi ci l'école bi. Ñun noonu lañ ko gisee suñu gis-gis bu gàtt. Tey jii xale yi suñu voyagé dem dans les pays limitrophes duñu làkk wolof, tubaab la ñuy làkk. Ñu dem France làkk tubaab. Donc c'est uniquement dans ce sens.
Yeneen i waajur ñoom ñaawlu li ni mel, jàpp sax ne bàyyi sa cosaan la.
Am na loo xam te ni complexe la, parce que làkk bi nga boo xam te ni sa maam moom la nàmp, yaa ngi dama ne sa baay nàmp ko, sa yaay nàmp ko, donc yow tamit nga ñëw ni du ma làkk loolu, yaa ngi dama ne loolu complexe la. Gëm sa bopp mooy gëm sa culture, gëm yow li nga moom. Teewul nag culture keneen boo xam ne yow xam nga ko, jàng nga ko, loolu day dimbali ëllëg rek.
Waaye loolu dama yaakaar ne ci waajur yi la. Dëgg la, à l'école dañ leen di jàngaloo français, waaye dama yaakaar ne bu ñu xasee ba ñibbisi war nañ leen làkk seen langue, comme ça xale yi ñoom tamit ñu xam seen cosaan.
Ci bés bi ñu jagleel langue maternelle ci àdduna bi yépp, fii ci Sénégal nag boo demee ci kër yi gis ne am na lu bari loo xamante ne war nañ ko xoolaat ngir rek loolee ñu mën ko jëfee ci yenn kër yi.
El Hadj, wolof beeg yenn làkk ci biir kër yi dafa mel ni dafay daal di xeew yi, parce que boo ngay seetlu ni da ngay bëgg xëy na bu say doom génnee fu keneen làkkee mu làkk, ba tax na loolu da koy gën a nax saayal tey jii.
Waaw, dëgg la, loolu moom am na, te waajur yu ci bare bari xëy na dugg nañ ci kàmb googu, daanaka ñu ci bare bari sax far.
Est-ce que kàmb la wala jamono mooy dox, jamono moo ko laaj?
Kàmb la sax, li nga xam ne moom nga nàmp xam ko, ñu wax la ko yow ba li nga tekki tey nga tekki ko. Boo yaakaaree ne tubaab ku ko waxul doo tekki dara. Te puis exemple bi ñu ci mën a joxe mooy Cheikh Anta Diop, yéex naa dugg école, te lu waay làkk ci tubaab mën na laa tontu, waaye teewul noonu la xamee wolofam, fonk ko ba mën cee bind te du ci Yàqul dara.
Bind ci ay téere.
Fi ne les plus grands intellectuels yi nga mën a fekk université ak ñoo xam ne ñun xam nañ leen personnellement, ñu jàng bay jàngale nasaraan, teewul tam noonu lañ xamee seen làkk. Donc teel a làkk xale bi français taxul mu nekk un bon élève, terewul mën naa nekk un bon élève, wante langue yi nga xam ne moom lañ am muy wolof, te ay jàngale yu bëree bëri wàcc ci, ku mel ni Sëñ Tuubaa li mu ci wax ci wolof bari na, li mu bind ci arab bari na, mais wax na ci wolof. Sëñ Moussa Ka li mu wax ci wolof, sëñ Mbay Jaxate li mu wax ci wolof, ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé li mu wax ci wolof, yooyu yëpp nekk ay njariñ yoo xam ne buñ ko mënoon a bind askan wi ñu alphabétiser leen, loolu yëpp mën nañ ko jëriñoo.
Ñu yër wàllu alphabétisation boobu sax dem fële ca Fulado, gis nañu ni doon na fa dox, waaye ab diir ngi dafa xaw a sooke, jigéen ñi bëgg sax ñu gën koo dooleel. At Abdoulaye Diallo.
Lii di wàllu njàngum suñuy kàllaama réew fii ci Kolda, daanaka 152 daara ñoo fi nekk, te ñi fay jànge toll nañ ci 7000 yu mooy 6 nit, te ci ñoom lu toll ci 6000 yépp nekk ay jigéen. Ay kuréel yi ngànk wàllu njàngale moomu ci biir diwaan bi toll ci 26 kuréel. Matuwaay njàngum suñuy kàllaama réew daa mel ni lu dellu ginnaaw fii ci Fuladu.
At yi passé seetlu nañu programme alphabétisation dañu ralentir lool lool lool, dafa mel ni lu taxaw, parce que même boo xoolee gouvernement bi temps yii la, dégg nga, la ñu jëlaat programme non formel surtout bu alphabétisation bi à travers surtout le programme PNETJAM nga xam ne ñu ngi ko financé dans le cadre ci PCI 2013.
Ñi yëngu ci fànn woowu te nekk ci liggéey yu nit ki moomal boppam, maanaam ñu ne ko privé, ñoo rafetluwul ni nguur gi di doxale ci wàllu njàngum suñuy kàllaama réew.
Tous les opérateurs dans
Képp ku yëngu ci wàllu bi di alphabétisation, kenn ci ñun àndul ak ni nguur gi di doxalee. Xanaa ay projet yi nga xam ne seeni ay partenaires ñoo leen xelal ngir ñu boole alphabétisation ci seeni yëngu-yëngu. Nguur gi moom leneen moo leen soxal.
A boycotté l'alphabétisation.
Jigéen ñi gën a bare ci woowu njàng ñooy ñaax alphabétisation dox ni mu waree.
Ñun acteur xamatuñ fuñ jëm, ñuy lancer appel nguur gi vraiment ñu xoolaat ko. Formation bi ñu formé jàngalekat yi ne dañ koy def ci école yi, loolu bu mënoon am, loolu dina régler part bu bëri ndax base la daal.
Fii ci Fuladu daanaka 100 boo jël ci askan wi, 68 askan jànguñu. Moo waral yaatal lii di programme école et langue nationale, maanaam boole njàngum suñuy kàllaama réew ci daaray tubaab yi, mun na suqali bu baax a baax lépp luy njàng ak i njàngale suñuy kàllaama réew.
Njibi kon ñu daal di tënk rek ci lan mooy saafara bi tey jii, lan lañ war a doxalee ba français bi ci école yi xëy na gone yi xarañ ci, ñi ci jàng xarañ ci, mais langue yi tamit bañ a dee.
Mais loolu la rek, cër bi ñu jox nasaraan jox ko ñuy jàngale nasaraan, moom lañ fexe ba dimbali ñu joxal ñu ko wolof. Parce que tam xale bi bu fekkee ki koy jàngale wolof naw ko, li mu koy jàngal du ko naw. Disposition bi ñu teg professeur de français bi ba ci gone gi dafay nekk respectable, déjà dina ko dimbali moom mu fonk français. Bu ñu jëlee ay jàngalekatu wolof yu état bi dimbali lool, dooleel leen ba bu ñu duggee ci école bi élèves yi naw leen, dinañ bëgg li leen di jàngal. Wante bu loolu amul du sotti. Te fi mu ne wolof mi ngi def yoonam, même bu ko état bi jàppalewul ma nga ca. Télé bi tey boo koy seetaan, émission yi gën a dox mooy yi ñu wax ci wolof, parce que audience bi moo ëpp. Xool ko rek ci revue de presse, kan nga xam kuy def revue de presse en français ku nit ñiy déglu doo ko dégg, wante revue de presse wolof bi ku ne gis na yoon wi mu def. Loolee yem na ba ci parti politique yi tey, dégg nga luy jot jot na, dégg nga Benno Bokk Yaakaar, Benno Siggil Sénégal, ñi ngi delsi ci wolof bi. Donc buñ ko accompagner rek pour wolof bi jolli ba liñ bëgg a passé ci message mu jàll, dana yomb lool.
Ñu lay gërëm di la sant El Hadj Djibi Seye la ñu àndaloon kon ci bisub tey jii, journée langue nationale yi la ko àdduna jagleel. Fàttali ni kon bindkat nga, téere bi nga génnee jàngal sa diine am kon page ca jagleel ca ndorteel la nu ñuy fexe ba mën a lire wolof boobu, xam naa du ñàkk nga jox ma ci ay cours. Ñu lay gërëm di la sant monsieur Seye, ñu jaajëfal ko ak si kon ci wàllu tàggat yaram gannaaw bàkk bi. Wàllu tàggat yaram ak neuvième journée Ligue 1 kon bu xaw a tardé bu ñuy dabu sax diggante Jaraaf ak Yego la woon. Jaraaf mujj daan 2-0. Cheikh Sadibou Diarra.
Moom mi nga xamante ni ci ñaareelu pàcc match bi la ñu gis ni joueurs yi yëngatu nañu bu baax. Jaraaf nag am ndam ci kaw Yego, moom mi nga xamante ni moom moo ubbi but bi. Kii di Ibrahima Sori Souma moo ko dugal ci 53eelu simili bi. Ñi ànd ak Siré Dia nag ne ñoom du ñu yem foofu, ndax Baba Kébé moom it dafa daal di ñëw dugal ñaareelu bi ci 69eelu simili bi, muy lu am solo ci joueurs yi.
Dugal ci kaay yi moo ñu manqué woon keroog, tey def nañ ko. Mais bu ngeen seetloo équipe bi, man changé wu ma ko, ah ñi fubal keroog ñoo fubal tey. Tey yàlla may na leen wërsëg, dugal nañ ñaari bi. Ñaareelu xaaj bi moo tane xaaj bu njëkk bi. Yàlla may leen ci aussi liñ doon wut muy bii ñu am ko. Ndax bii defe naa ne da nga koy wut ba jano góol bi, loolu Jaraaf da koy def toujours, mais li tax lu ko dugal kooku defe naa si joueur bi la.
Li des ci joŋante bi, mën nañ ne Jaraaf moo gën a wane boppam, ndax am na ay occasion yu bari yoo xamante ni raté na ko ci mujjantal gi. 2 but la ci dara. Ñi ànd ak nag Abdoulaye Sarr def lu am solo, teewul nag kii di entraîneur bi gis ni liggéey bi des na.
Defe naa ne liggéey si la ñu sax te dinañ ci sax. Tey mu neex, suba mu naqari, di nga liggéey xam ne nit nga matoo. Tey di nga gis ku la jàngal nga nangu déglu ko.
Jaraaf ci 9 fan yépp kenn dooru ko, teewul mu jël ñetteelu place bi ak 14 poñ. Yégoo nag di des ba tey ci place bu mujj bi.
Ñu dem ba stade Aline Sitoé Diatta, foofa nag jàpp nañu ni stade baa nga ca chantier, ay liggéey yu am solo ñu ko fay def, fu ñu toll, lu ñu jot a def ak lu ca des. Cheikh Sadibou Diarra, Abdou Ndoye, Fati Dieng.
Ay jalu xeer, jalu suuf, ciment bu bëri ak ay liggéeykat. Stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor ñu nekk di ko defaraat. Liggéey bi nag ñu njortu ne dina noppi fii ak njeexintalu atum 2014.
On est en train de faire la semaine de fondation.
Fi mu toll nii ñu ngi defar fondation tribune couverte bi ak ñaari toilette publique. Ñu ngi defar tamit caniveau terrain bi. Suñu ouvrier yi dinañ monter lu toll ci 18 ampoule ci projecteur bu nekk.
Par chaque projecteur.
Mu am ab pelouse, stade régional bi dinañ ci indi ñaari coppite.
Bi mooy nouvelle création. Ñoom liñ lépp liñ fi fekk war nañ ko defaraat lu yàqu, mais piste bi ñoom ñoo koy créer bu athlétisme. Léegi fële ci terrain basket bi lépp la ñu toj. Léegi donc dinañ ñu defaraat tribune pour basket bi, tribune découverte bañ fa fekkoon baaxul, moom dañ koy defaraat.
Ci même terrain bi dañ fa am terrain bu tennis, bu volleyball, bu handball ak bu basket. Population bi day ñaan nguur bi après ñu defaral ñu pourtour bi, virage yi, ndax ñu mën a am ay compétition internationale.
Ziguinchor nekk dëkku tàggat yaram, am na ñetti club yuy def liggéey bu rafet. Defaraat stade Aline Sitoé Diatta, ñu yëngu ci wàllu tàggat yaram di ko rafetlu ne loolee mën naa jëmal kanam football foofee ca diwaanu Ziguinchor.
Football boobu sax la ñuy waxtaanee ak ay jaloore yoo xamante ni kii di Sadio Mané mi ngi koy def ci clubam foofee, ñu koy rafetlu, waaye fii it béggee nañu noonu nga xamante ni ma ngi ko fay liggéey. Abdoul Aziz Kane.
Sadio Mané ak Red Bull Salzbourg defati nañu jaloore. Autrichiens yi dañu fekk Ajax door ko 3 bal ci dara ci terrain boobu di Amsterdam Arena. Sadio Mané nag daal di wanewaat boppam, dugal ñaareelu but bi. Milieu terrain sénégalais bi nag di dëggal ni mu ngi def saison bu rëy, ndax bii mooy fukkeelu butam ak juróom-ñett ci compétition yëpp. Naataango Sadio Mané bii di Jonathan Soriano, di attaquant espagnol tamit def na jaloore, dugal ñaari but, surtout nag bu yanj bii. Ginnaaw ba ñu dooree Bayern Munich ci match xarito, waa Red Bull Salzbourg waneti nañ seen bopp ak ndam bi ci kanamu Ajax. Kii di Sadio Mané nag mu ngi wane ni balaa match xarito Sénégal Mali 5 fan ci weeru mars mooy gaynde bi nekk ci diggu ndëndëm ci bés yi ñu toll.
Abdoul Aziz, ñu gërëm ko. Wax ci wàllu basketball ak ndorteel ñetteelu journée bi, troisième journée bu national 1 ci wàllu góor ñi. Ajuma ji la tey, US Ouakam moom moo ci daje ak ASFA, loola bu 5 waxtu tegee 30 simili la fële ca stadium Marius Ndiaye. Athlétisme ak yeesalu fédération sénégalaise bu athlétisme, dimanche kon la ñu ko jàpp. Ka fa nekkoon Momar Mbaye moom jàpp nañu ni moom mooy candidat ba. Kon foofu nag Momar Mbaye ña ngi ko fa faloon 2003. Kon Momar Mbaye bëggaat beneen mandat bu bees. Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, yéene kay ak Fatimata Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Yéenekaay yooyee daanaka ñoom ñëpp xëy ci communiqué wu magistrat yi, ndax ñoom magistrat yi dañoo mer ba futtu ci doxalinu nguur gi, rawatina ci kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon di maître Sidiki Kaba. Magistrat yi ne kumba am ndey ak kumba amul ndey bi ñu gis la ñu bëgg mu dakk, ndax ñoom kat dañoo seetlu ne ay personnalité yu bëri, maanaam ay nit ñu siiw te màgg, bu leen yoon tegee loxo daal xef xippi ñu am liberté provisoire wala liberté conditionnelle, te loolee du yoon. Walfadjri ne magistrat yi ci Sénégal kay dañoo génn ci seen tekk tekkaaral bile. Maître Sidiki Kaba nag moom la ñu tuumaal ne li muy def du yoon, ndax ñoom jàpp nañ ne yenn jëf yi nit mënu koo def rek am liberté provisoire wala liberté conditionnelle. Abdou Aziz Seck di njiital UMS ak i ñoñam ñaawlu ba fu ñaaw mën a yem doxalinu maître Sidiki Kaba mi jël dogal féexal prison yi, ci noonee ñu bëri am grâce. Abdou Aziz Seck ne grâce boobee nag wala liberté provisoire boobee dafa war a dëppoo ak yoon. Magistrat yi bàyyiwuñu itam chef de cour yi, ndax ñoom it seen pat pataaral ci mbir moomee di jëfe rek ay ndigal yoo xamante ne mi ngi bàyyeekoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon. Bu ñu waxee ci lii, wax ci li ci des, magistrat yi ginnaaw bi ñu dalee ci kaw maître Sidiki Kaba, wax itam ci rapportu Amadou Mahtar Mbow bi nga xamante ne boole wuñ leen ci constitution Mbow bile itam coow laa ngi ci wéy ba léegi. Sud Quotidien xëy ci pàcc bi ñu jagleel wàllu financement parti politique yi. Ci rapport bile, Amadou Mahtar Mbow ne li mu bëgg moo di taxawal ab kuréel boo xamante ne day saytu fi kopparu parti politique yi di defee campagne électorale di jóge, waaye itam yemale parti politique yi ci Sénégal, ndax dañoo bëri lool ba kenn mënu leen a wàññi. Macky Sall moom jeexal na banque Pékin yi. Le Quotidien ne njiitu réew mi ak i projet am d'infrastructure yu mu yor mu aju ci projet wu Sénégal émergent, Chine lebal na ko lu toll ci 2200 milliards ci suñuy koppar. Bëri na. Le Soleil ne waaw waaw, diggante Sénégal ak Chine kay dafa rafet te yeneen i réew yi ci Afrique sowu jant war nañ cee roy. Ñi moom lebaluñu dara. Américains yi di ñu artu ne bu ñu dakkalulee passagers clandestins yi ñu seetlu ci biir vol commerciaux yi ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor, dinañ dakkal liaison Dakar New York. Du yoon. Tàggat yaram, Sadio Mané di wéy di wone boppam ca bitim réew. Doomi Sénégal bi ci clubam bi mu nekk di Salzbourg kenn yabu ko fa. Ci seen match bu doxoon ak seen diggante ak Ajax, moom Sadio Mané moo dugal ñaareelu but bi. Ma dellu ci L'Observateur wax ci Serigne Adi Silla, moom nag mooy Serigne Tafatine. Moom nag jàpp nañ ne bu Tafatine waxee ne yëgul nag bi ñu rey ca Médina, day wax lu ko neex, te it bu tuubul wax joojee du amati ndam. Ñu yenduk jàmm.
Fatimata Ba ñu koy gërëm di ko sant, gërëm it gan gi fi jaaroon, ndax àgg nañ ci cëppaandalu xibaar yi. Nañ leen ko waxee, El Hadji Bi Sey la ñu àndaloon tey ji, mu doon wax ci wàllug langue nationale yi, ndax bisub tey la ko àdduna bi jagleel. Fàttali téereem bi jàngal sa diine, kon ci wolof la ko duppee, moom la ñu doon dalal, mu doon wax nag ci gëstub tey ji focus bi. Jaajëfal leen kon yéen ñi ñu àndaloon boobaak léegi, mboolem téléspectateurs yi, rédaction bi dig leen daje incha allah 7 waxtu ak 8 waxtu, ñu yendu jàmm kon.